Du foo jóg rek, c'est-à-dire ne da ngay def péage pour nit ñi fay. Soo demee dans la zone du sud, nga xam ne yow leer na ne l'activité commerciale n'est pas aussi intense qu'au niveau de Dakar, nga xam ñooñu lan la ñuy am journalièrement. Nga bëgg nga ne ñooña te la ñuy am chaque jour, te pont ba foofu ma seen passage ñu xeex ko ba am loolu, nga ne leen léegi ku fi jaar da ngay fay. Ba pare te ñoom aussi, boo gisee waa ji sax dafa am benn vision, parce que dane am na beneen pont boo xamante ne nii ak beneen pont boo xamante tamit bu ñu commencé fay ci bii, ci bee dañuy fay, ca bële dañuy fay. Finalement donc ñoom lépp lu ñu liggéey def ko ci péage bi. Mais du yoon. Xam nga da ngay toll benn instant boo xam da nga nit ñi il faut nga jàppale leen. Boo fekkee da nga construire pont, c'est bien pour l'activité économique de ce pays, mais da ngay bàyyi nit ñi di ko utiliser. Mais boo commencé nga ne da nga ciy fay, surtout dans cette zone là, yaa ngi contraindre nit ñi lañ doon def ñu continuer ko, parce que am ñoo xam ne ni duñ ko am, da leen di jaral ñuy def di wiiri di wuti yeneen détour pour mën a ko def seen transport. Mais de grâce, il faut qu'on arrête avec ce système de péage, chaque fois fay pont, fay par-ci par-là. Mais les citoyens sénégalais que nous sommes, ñun xanaa waruñu daw ci tali, daw ci pont te duñu war a mën a fay. Mais nañ il faut qu'on revoie les choses quand même. Au niveau Dakar, ça peut se comprendre, te même péage Dakar yi sax war nañ ci waxaat. War nañ ci waxaat, péage Dakar yi war nañ ci wax, parce que c'est excessivement cher. War nañ ci waxaat. Mais quand même dans le sud, na ngeen bàyyi vraiment pont yi ñu ciy dox seen activité économique, moo gën quoi, bu ñu bëggee suqali gox yooyu.
Mais Mansour, ndax ñoom bras de fer bi mën nañu ci gagner? Ndax bu ci melee ni pont Dakar yi, président Macky Sall déggoon nañu ko mu ne ku am looy fay nga jaar ci, ku amul loo ci fayee nga aw ci beneen yoon bi.
Autoroute à péage bi la waxoon. Ku mën a fay nga aw ci péage bi, ku mënta fay nga aw ci yoonu suuf bi.
Voilà.
Waaw, mais heureusement ñoom defuñu fi péage bi. Ñoom moomuñu péage bi. Ñoom ñu dénk suñu moomeel nag, mun nañu am ak néewti ci caytu ba ñeneen di ko exploiter pour dagg bopp sénégalais yi. Mais sénégalais yi xam nañ ni li ñu tabax seen alal la, te ci seen suuf lañu ko tabax, te bu ñu ko soxlaa dañu koy utiliser. Ñu nekk ñu pour gedd. Li ñu moom dañu koy jël. Pont Marsassoum bi, man maa ko jëkk a dénoncé fii. Sëñ Saliou taxaw laa taxawoon. Keroog bi ñu ko inauguré laa li du dëgg du yoon. Ñu tabax pont bi traversé ak dex, ñu bëgg ko soppi péage. Loolu amul fenn. Gis nga li ma junj sànq ci wàllu njàng mi, sëñ Saliou li mu wax, gis nga ci kanam tuuti sëq sax dinañ ko fayeeku Sénégal. Santé bi moom, tout est privatisé maintenant, santé. Éducation ci yoon boobu la ñu jëm. Tali yi nii, gis nga tali pont yi nii, ci la ñu jëm, jaay ko la ñu jëm. C'est-à-dire léegi, parce que man sama xel mi ngi commencé tey bi ñu inauguré autopont bu Lobat Fall. Dama waxtaan ak ay nit yu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu boobu laataa may liggéey si. Ma ne leen bëgguñu indi solution fii ak nii tabaxuñu autopont ci croisement Cambérène. Xaw ma dañ ko dégg, xaw ma méthode. Mais ci biir gëstu yooyu itam am nañu njort ni est-ce que après foofu ak beneen autopont bi du am njëndakum njaay. Question la ñi njort loolu sañ nañu ko njort bu ñu seetee situation ni mu demee. Duñu ko dul nangu. Gis nga am réew mënoo jël suufu askan wa, jëfandikoo alalu askan wa, askan wa di ko jëfandikoo waat, nga leen nga ciy dagg seen bopp. Fii ak Mbuur ti pay 3500, 700 ngay fay. Oto bu ndaw boo ci defee 3500 da ngay egg Mbuur carburant. Mais li ngay lakk ci carburant moom ngay fay ci péage bi. Loolu dafa jaaduwul boole ci, sans compter arnaque bi ci nekk. Mën na la arrivé nga changer oto, fàtte jël sa carte rapido, wala mu arrivé la recharger woo sa rapido, wala nga recharger ko xëy na actiful, parce que am na yenn application yoo xam ne day def 5 minutes balaa muy actif. Mais boo ñëwee yeneen oto nekk sa ginnaaw, da ngay fay 3000. 3000 yoo xam ne amul benn ticket, benn justification. Da nga ñëwee ñu ubbil la, nga joxe 3000. Ay arnaque la, ay naxaate, ay njublang la yoo xam ni gars yi ñu ngi koy xeex, mais ba léegi amul. Et puis li gën a graaw, xam ni dañoo am ay kilifa yoo xam ni dañoo nekk ñun ci faale wuñu leen. Lu leen neex def leen, faale wuñu leen, mais yëg nañu jooyee askan bi.
Paasan transporteurs yi ñoom itam ndax radicaluñu ba mu ëpp bu ñu nee bu ñu leen woowee ci waxtaan ndax duñ ci dem?
Est-ce que xam nga lu tubaab di wax désabusé, être désabusé? Mooy dara soof la ba sa yëg-yëg sax doo maanaam li te mooy indi sip nit. Mooy nit kooku nga xam dalay wax a wax ba mujj gi bu la boo déggee lu nuroog eeram sax, ay riiram sax, nga naan ab li may dégg muy mu dee ñëw loolu la mu doon baadu kooka. Sénégalais ñoo toll foo xam ne dañu bëgg lu ñuy touch nii. Lu baax ñu daj ci. Du loo xam ne Baye Assane dafay taxaw la wax wax wax, non, dañu wax nga ko, gis nañu ko, alhamdulilah, bu subaa ñu dégluwaat la. Wax nga ko, gis ñu ko, bu subaa dootuñu la déglu. Sénégalais yi niveau boobu lañ toll. Li ñu daan baale yaa 20 années, 30, 10, léegi bëgg amatuñ jot bi.
Moom laay wax ne waa Yewwi Askan Wii nga xam ni que am nañu ndem fenn fi, nit ñi du leen may sax diw ak costume ba bees. Parce que amul, parce que dañu sonn. Dañuy souffrir. Transporteurs yi daj Safa ak Marwa la ñuy daj. Te li Baye Sall wax ak Mansour moo la dëgg. Réew moo xam ni nguur moom xam lu muy dox na sama ay kees di gafaka di fees rek. May encaisser rek. Demandez aux Sénégalais combien ils donnent à l'État du Sénégal au niveau du port de Dakar. Aéroport bii ñu nga xam bu bees bi la fa Sénégalais di def ak fépp foo xalaat, ñaata Sénégalais ñooy dépenser par jour di fay façon taxe bu kenn xamut la mu doon. Les actuellement nguuru Sénégal xam la lay dundee? Nous payons des taxes coloniaux, c'est-à-dire que ñun li ñuy dépenser nii, liñ ñoo fayeeku yëpp mooy taxe ya nga xam ni sa waay tubaab dafa ko fee tegoon, am nu mu doon doxalee, parce que weguñu woon, fonk ñu woon, respecté wuñu woon. Nguur bi ñëw sanu ay jàngkat, boroom xam-xam ya mag ñu génnee fu ne, am xam-xam bu ne, mais xam-xam bi gën a important moo leen të. Xam nga moo la ban? Am yëg-yëgëb yërmande ne ah, lii day metti ci nit ki, xaaral ma nga xool ko ci sa bopp. Mais que tëlee xool sa bopp nag, sa xam-xam des na.
Paasan ñu wax nag ci wàllu politique. Njiitu réew bi daal dinay arrêté ni ki démb ci conseil des ministres bés bi ñu war a amal législative yi, 31 bu weerub juillet moom la ñu jàpp. Plénipotentiaire bu pôle des non alignés ca dialogue politique bi moom jàpp na ni loolee lu mën a am la. Jàpp na ni itam mën nañoo respecter délai yi ñeel li jiitu yooyu boobulee élection, lu ci mel ni caution bi. Ñoon du ceeg moom mu di ci fay.
Yi nga xam ne kenn mënu koo wàññi, boo jàppee fii ak le 31 juillet danañ ko mën a respecté. Ministre de l'Intérieur war na génne benn arrêté buy fixé caution bi 5 weer balaa élection. Loolu day méngoo approximativement ak fii ak ba weeru février di dee. Waxaale fiche collecte parrainage yi, lan lañ ciy laaj acteur politique yi waat ci terrain bi pour tàmbali seen liggéey. Jamono yi nga xam ne nit ñi ñu ngi doon ŋàññi fichier bi, auditeurs yi bi ñu ñëwee càmbar ko, am na ay recommandations yoo xam ne def nañ ko. Biñ ko ci defee moom moo ñu may ñu am fichier boo xam ne may nañ ñu dem ci élection locale yoo xam ne mën nañu jàpp ne yu mucc ayib la. Fichier boobu buñ ci demaatee élection législative, jàpp nañ ne jafe-jafe du am.
Keneen daal dina ci yàddu, moom ab expert électoral mu di Ndiaga Sylla. Moom mi lee jàpp na ni disposition yi ñu tënk ci code électoral bi mën nañu ko respecter, waaye nag insisté na ci yenn poñ yu ci mel ni montant wu caution bi ak itam révision exceptionnelle bu liste électorale yi. Ñu déglu ko.
Boobu nag méngoo na ak li nga xam ne moom la code électoral bi wax, waaye nag bu ñu xoolee li des ci élection yi, daanaka 6 weer. Loolu moo tax nag ponk yi nga xam ni war nañ ko matal, il faut ñu teel cee jublu. Et je pense que bi ci njëkk gën a urgent mooy maanaam ñu fixé maanaam montant wu cautionnement bi nga xam ni bépp kuréel bu bëgg a bokk ci élection yi moom ngay joxe. Te loi bi dafa wax ni maanaam 150 jours bu desee 5 weer lañ ko war a jël. Beneen bi ci topp mooy révision de liste électorale, maanaam ñu saytuwaat, ubbiwaat.